Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Man la seen mbokk Abou Jamil, maa leen di présenté benn émission boo xamante ni liñ ciy jàngat mooy xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ñu ciy àndal mooy docteur Ibrahim Khalil Lo Al Ibna, mu nekk boroom xam-xam bu mag, jànge fële ci Arabie Saoudi, amee fa doctorat am. Moom la ñuy àndal chaque jeudi à partir de 17h30, ginnaaw bu ñu jullee tàkkusaan ba mu am 30 minutes, mooy 17h30. Xadis di jour yi nag dafa nekk loo xamante ni lu am solo la, ndax ay masail, ay masala yoo xamante ni yu bari daf ko ci jàngat. Moo tax képp koo xamante ni bëgg nga topp jotaay yooyu noonu, da ngay abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.